Ilal Xadimi ilal Xadimi. Mbokk yi, ànd leen ak site bu am solo boobu nga xam ne moo leen di présenté lépp loo xam ne moom ngeen di soxla ci mbirum Serigne Touba Xadimu Rasul, sunu sang bu tedd bi, ndax dañu tàmbale ci sëriñ bi waaye itam yam ci sëriñ bi kepp. Moo waral mbokk yi, Minal Xadimi ilal Xadimi TV jagleel leen ay programme yu am solo yoo xam ne da ngeen di mën di bànneexu ci xéewali ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul. Topp leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.
Mbokki patriote yi, nuyu naa leen. Diglu leen audio surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bii di Saliou Fall, li muy tontu Sakaria Fall mii nga xam ni merloo na waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Te Saliou Khelcom, vocal bi ma lay mujjee vocal ni bëgg naa nga jàllale ko ba ñëpp jot si. Man sëñ Saliou Fall laa la wax de, sama maam sëñ Ablaye Fall Ndar bokk ak sëñ Fallou Fall mi taaw Cheikh Ibrahima ndey ak baay. Maa ngi waat ci Yàlla ne président Ousmane Sonko gënuma ko bëgg maam Cheikh Fall, gënuma ko doon Baye Fall, loolu maa la koy xamal. Kon kii taxaw nii di wax wax ji day kàcc, waxul dëgg. Macky Sall nag léegi li mu xewal mooy dem ci kër sëriñ si di jël waxkat yi di leen fay ñuy xas président Ousmane Sonko, ñu naan murid yee ko wax. Moom loolu la si jublu, ndax ku dégg discours am bee mu def ca Laayeen nga xam ne moom ci tic-tac la nekk. Loolu askan wi yëpp war a xam. Ñaari vocal yi damaa bëgg nga jàllale ko ba askan wi yëpp dégg ko. Dafa am nag lu Sëriñ Tuubaa waxoon, waxuma nag kii, ndax kii dafa bokkul si ñun bay taxaw di fen, ndax maam Cheikh Fall moom képp ku ñëw jaboote na la. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne kilifa guy topp ci buur àdduna mi ngi mel ni weñ wi tong ci ginnaaw yi kër. Yéen ñëpp xam ngeen ginnaaw yi kër. Kon nag waxuma la ñii, waaye kilifa yi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall, Macky Sall dafa jeexal tàkk, képp ko ànd ak moom dëgg ñoru la, da ngay kàcc askan wi, du wax lu dëgg askan wi. Waaw, ban kilifa ngeen fi gis mu génn ay milliards am investir ci jënd ci ay usine, bàyyi indi ay taalibam ñu ci liggéey? Defuñu ko, dañoo complice yi ànd ak Macky Sall. Macky Sall def li muy def askan wi. Gis nañ ko dem muy tappale. Wax dëgg rek lañ leen toppee. Fii kuñ fi topp Sëñ Tuubaa lañ la toppee wala maam Cheikh Fall, toppee ñu fi kenn lii nga doon. Kii nag moom, kii doon Baye Fall ak ki ko doon moom day kàcc, waxul dëgg. Man na ma ci génne, man maa ngi nii, sëñ Fallou Fall sama maam, bokk ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar mii sama maam, mook sëñ Fallou Fall mii taaw Cheikh ba ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Fatal Wade aaw maam Cheikh Fall jur leen. Président Ousmane Sonko, maa ngi seede ci Yàlla, gënuma koo doon Baye Fall, gënuma koo bëgg Cheikh Ibra, wallaahi alazim. Kon waa kii li mu wax ay kàcc dong la, waxul dëgg. Jàllale ñaari vocal ba askan wi yëpp dégg ko.